Ba may jàngee école 6, léeg-léeg sax ma ni madame Diallo dafa bon, non dafa siis. Ndekete yow jàngale moo metti te diis. Ren laa ko xam bi may inscrire benn booy école 10. Jar naa ci sama xarit madame Penda, cinquième ba troisième, mu doon ku aay te baax, dégg nga, bëggoon ñu bëggeel gu ma yéem. Bi lay daw jàng jaraloon na ma feebar ba bañ a añ. Ndeysaan ba léegi sama gaay dama ciy jàpp kaañ. Ba ma njëkkee def CM2 ci loxo monsieur Diop, non dafa taroon guddeeg bëccëg Diop. Teewul sax soo xëyee di jàngi dootal ndekki ndax tiit sonn ak xalaatkat opération yu njëkk yi. Classe amul olof, français rek te kenn du tekki. Léeg-léeg am ku lakk ba nga yaakaar ni Molière tey lay dekki. Léeg-léeg ngay gont tombeek añ bi ñu koy seppi ba jekki te ñeme woo koo xaar ndax after cravache ngay jéppi baa nga agsi tardé ñu lay dëppee ka dippi.